Mbokk jullit ñi, du ñu daaneel sunu xutba bi te yëkkatiwuñu sunu baat ci kaw, boole ko baatu askan wi yépp, ci di wax sunuy kilifay àdduna ne leen dund gi seer na, dund gi seer na, marchandise mi seer na, ci jamono joo xam ne liggéey jafe na, am koom néew na, li nit ñi beyoon daaw jeex na, li ñuy bey ren di ko yaakaar ñoragul. Économie àdduna bi yëpp jeexitalu na ci feebar bii di corona. Kon jamono yi ñu toll méngoowul woon mukk ak di xalaat di yokk ay prix ak di yokk ay njëg. Mosul baax benn jamono, rawatina jamono jii ñu toll. Sunuy kilifa yi àdduna nañu yëg ne njaboot gi sonn nañ. Sunuy kilifa àdduna nañu toog di xalaat ci borom kër bu tëdd mënula nelaw ngir xalaat lu njabootam di lekk suba. Sunuy kilifay àdduna nañu xalaat ci jigéen bu xëy ñemewul a dëgmal marché ba ngir xam na ne la mu yor amul dara lu mu ko mën a jënd, lu mu ci mën a jënd ci marché ba. Sunuy kilifay àdduna nañuy xalaat ci borom njaboot boo xam ne bëccëgu ndar kàmm jot na, njabootam toog di xaar añ cin tàkkul ci kër googu. Sunuy kilifay àdduna nañ ci xalaat. Sunuy kilifa àdduna nañu bàyyi xel ci borom kër bu war a tëdd ak njabootam, xiif tax leen ñu fanaanoo defeenu tëdd seen kaw yi biir ba bët set ngir xiif. Sunuy kilifay àdduna nañ xalaat ci lool. Fii réew daana fi toll, état dajale yamu am moom ci boppam di ko jaay. Réew daana toll fii, ministre yi ak fonctionnaire yu mag yépp dajaloo ne nañu wàññi sunuy salaire, nañu wàññi sunuy indemnité, ñu def ko ci dundu askan wi. Réew daana toll fii, kilifa diine yi am baat ñaan ay audience dem wax ak kilifa àdduna yi. Jamono ji ñu toll méngoowul mukk ak di xalaat di yokk ay prix. Lu mel ni daana tax ay budget yi ñu génnee woon mu war a jëm feneen ci leneen, ñu andiwaat ko def ko ci dundu doomu aadama yi. Lekku nit ñi ak seen naan dafa ëpp solo lépp gannaaw seen diine. Kon nag ñu ngi yëkkati sunuy kàddu fu mu mën a àgg ci kilifa yi, nañu xam ne kàddu gi kàddu askan wi yépp la. Ñi Yàlla na toog imaama ñu nekk ci koñ yi, nit ñi di ñëw ci ñoom di leen wax seeni soxla, ñoom ñoo yëkkati kàddu yii di ko jëme ci seeni kilifa yi àdduna, di ko jaarale ci kilifa yi diine yi nga xam ne mën nañoo wax nit ñi dégg leen. Njaboot gi sonn nañ, xiif nañ, jamono ji naqari na. Nañu xalaat dajaloo bu ñu mën a dajaloo, duñ fa waxtaane mukk lu gën a am solo wàññi dund gi, yombal ko. Waxuñu wàññi ñaar dërëm ak i juróomi dërëm, nañu wàññi ba nit ñi yëg ne wàññi nañ. Doomu aadama yi lekk naan, su ko defee Yàlla dimbali leen, Yàlla xéewalal leen, Yàlla sàmm leen, ñoom ñu yor kilifteefu àdduna gi. Bu ñu seetaanee jaamu Yàlla yi ñuy sonn nag, Yàlla dina leen seetaan, te ku Yàlla seetaan nga sonn. Allahuma inna nashku ilayka faqrana wa da'fana wa su'a xaalina wa galaa as'aarina, fa aghnina allahumma bi halalika an haramik wa bi taatika an ma'siyatik wa bi fadlika amman siwaak ya rabbal alamin. Qumu ila salati yarhamkum allah.